Léegi ñu ñëw sa combat royal, sa diggante Xoyantaan, mais lu ko jiitu signé woon nga benn contrat mu waroon a bëre ak Baye Mandione. Combat boobu dafa yàqu wala yàquwul?
Waaw, combat boobu nekkul woon sa combat boo xam ne dañ ma waxoon maag Baye Mandione. Non, non, combat boo xam ne la woon, contrat la woon. Ñu tegal ma ñaari adversaire, plan A, plan B. Plan A Xoyantaan, plan B Baye Mandione. Xoyantaan après ci la signé ak Jabel. Bi mu signé ak Jabel, mënatuñ ko am. Waaw, léegi nag Baye Mandione tamit jotuñ ma ko woon a jox, parce que promoteur bi après jotuma woon a jox Baye Mandione. Jot naa ko cee wax, mais jotuma woon a jox Baye Mandione. Waaw, léegi nag comme nangu ma jox Baye Mandione te Baye Mandione la ma waxoon, ah, ma ne ko nag man soo ma joxul Baye Mandione, damay dem jële ji Xoyantaan Gàmbi. Waaw, léegi nag mu ne ma doo ko jëli ji. Ma ne ko dama koy jëli parce que plan A bi yàqu na, plan B bi nga ma waxoon ngay jëli ji. Mu ne nag du ma ko jëli ji. Après nag ci lañ xaw a am problème yi ndaw yooyu ngeen doon dégg noonu. Boo ko jëli jee ma yóbbu la ci yoon. Ma ne ko nag danaa ko jëli ji, jotuñ def contrat, naa la jox sa xaalis kon. Waaw, léegi nag
Mais jotoon ngeen def contrat, yow da nga ne décharge la, mais jotoon ngeen def.
Waaw, Décharge lañ def rek. Décharge moom kenn mënu seeteen kenn.
Mais décharge la wala contrat? Parce que ñu
Non, décharge la. Décharge ak contrat bokkul. Contrat heure bi CNG rek moo ko mën a def. CNG rek moo mën a def contrat. Xam nga tey bu fekkee ne contrat la, tey mënoo def contrat CNG ba pare nga delloo, mënul nekk.
Xam nga làmb dafa am ñaari contrat.
Waaw.
Comme contrat sponsoring bii dem boobu du dem CNG, mais cachet bii dem CNG bokkul ak cachet bi nga xamante ne tey ji mooy cachet sponsoring bi. Te làmb booy xool li ci ëpp ci sponsor bi lay jógee. Est-ce que loolu nekkul?
Waaw, xam nga tey même bu fekkee ne sa contrat la, su ma waxee ak yow plan A, plan A bu yàqoo, plan B nga ma waroon a indil. Plan B kon buñ tollee ci plan B, plan B nga war a indi.
Plan B bi, est-ce que da ngeen a tënkoon ci ay nombre de jours yoo xamante ne?
Non, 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 su ma mënul am. Xam nga nit moom boo mënul am rek war nga xam ne mënuma am. Waaw, boo mënul am Baye Mandione, bu ma mënul am Xoyantaan, Baye Mandione laa lay indil. Léegi nag mënul am Xoyantaan parce que Xoyantaan am na contrat keneen, beneen promoteur tënk na ko. Léegi nag plan B bi kon moo waroon a taxaw. Waaw, mais nanguwul woon a indi plan B bi tamit. Ma ne ko nag da nga koy dem indi ji. Mu ne moom du ko indi parce que ñàkkut Xoyantaan. Ci loolu lañ xaw a am ay discussion yu sew. Ma ne ko nag man damay dem jëli ji Baye ma, damay jëli Xoyantaan kon Gàmbi, delloo la sa avance balaa problème di ci am. Mu ne ma nag doo ko jëli ji. Léegi nag ma ne ko damay koy jëli ji parce que tënkuloo ma, ma dem jëli ji combat boobu. Loolu moo waraloon coow li. Waaw, xam nga mu amoon yoo xam ne jotoon na fee jaar, mënoon na ñàkk sax, yoo xam ne mënoon na see ñàkk. Mu waroon na mën a nekk loo xam ne ay toog waxtaan la woon. Parce que nekkul comme li ñuy wax, réeróo amul, ñàkk waxtaan am. Tey foog naa ne ñun ñëpp ay xale lañ di liggéey. Bu demee ba am yoo xamante ne ni am na ci, ñu toog ñu waxtaan, moo gënoon a rafet daal. Waaw, pas xam nga yu fi jot a jàll rafetul daal, rafetul. Ci suma si xale yoo xam ne dañuy def carrière, ku nekk tamit di bëgg a xam nga wax moromam loo ñaaw wala nga bëgg a wax moromam loo xamante ne après ëllëg daal lu jar du añ du reer, waaye lu jar a sóoraale la.
Lu jar a sóoraale. Mais yow tamit, est-ce que yàkkamti woo woon tamit? Est-ce que combat royal bi xawul woon yóbbu sa fit ba nga ne xaaral ma jël ko?
Non, man
Ak lu mën a xew, yow da nga ne ak lu mën a xew rek da ngay jël combat bi parce que da ngaa yàkkamti.
Non, nekkul yàkkamti. Xam nga tey foog naa ne man ku ma xam ku nekk sax xam ne chaque at damay bëre ñaari combat ba ñetti combat. Ba may bëree Gambie saay-saay di bëre Pambaay foofu, dama am combat fi man ak Siteu bu Kaolack, muy trois combats yoo xam ne dama ko jël. Bi ma daanee saay-saay lañ ma jox Pambaay, ma bëre Pambaay, ñëw bëre si waat Kaolack. Si benn 2 semaines laa bëre, ñëw waat Kaolack bëre si. Loolu moom yàgg na ci man. Loolu moo tax ma ne la waxtaan la rek. Xam nga loolu warul woon nekk sax problème boo xam ne tey doon na yegg si fii, parce que man moom promoteur bi Jamaïcain, maa ngi koy nuyu. Yaa ngi dégg, moom war moom xam na ne man dama daan bëre loolu. Gambien yi tamit maa ngi leen di nuyu ñoom it bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, lu fi jot a xew si diggante suñu diggante man ak Gambien yi, coow yi fi jotoon am yooyu yëpp, maa ngi leen ciy jéggalu ñoom it, di leen wax ne leen ñun ay doomu aadama lañ, ay xale lañ tamit. Xam nga lu fi jot a xew kenn buggeewu ko noonu. Te tamit man dama am do wàll Gàmbi, am lu bëri loo xamante ne ni tey dama ko am biir Gàmbi. Waaw, te Yàlla foofu la ma ko jagleel, foofu la ma Yàlla nattu ma am fa ay njaboot, am fa ay mag, am fa ay raq, am fa lépp, sama lépp nekk fa tamit. Waaw, kon dama bokk Gàmbi daal. Sama xale yëpp Gàmbi laa ko defee. Sama xale yëpp Gàmbi laa ko defee.
Léegi mujjee ngeen a juboo ci kàddu?
Waaw, après moom dem na jëli ji Baye Mandione, boole ko Xoyantaan Dakar, man ma dem bëre ji Gàmbi, drapeau roi bi.
Da ngaa nanguwul, yow da ngaa nanguwul woon a bëre Baye Mandione wala?
Waaw, après dama ne ko non, fu man maa bëggul coow. Boo xoolee man ñemewuma coow, ñemewuma problème. Waaw, man sama koñ sax gars yi xam nañ loolu, parce que man ay histoire, ay problème ñemewuma ko. Waaw, su fekkee ne problème moom dem naa bay liggéey, problème di ci am, ma jox ko xaalisam mu dem, ma dem concentré wu fi nga xamante ne ni dinaa mën a nekk tranquille daal.
Ñaata la la joxoon moom?
Jamaïcain 1 million la ma joxoon.
1 million, waaw.
Léegi 1 million yooyu delloo nga ko wala delloo ko ko?
1 million yooyu moom laay ñëw jox si nii si kanam, moom laa koy ñëw jox si nii.
Moom nga ko koy delloo.
Waaw, léegi léegi nii sax soo bëggee ma jox la nga yóbbaale ko.
Man ba moo joxee nii lay jaar dem ak moom loola. Ok, léegi mu jóg ngeen a déggoo daal ci kàddu, jàmm am na seen diggante yéen ñaar léegi.
Waaw, léegi jàmm am na, wootante nañ waxtaan, après ñu jéggalante. Ay xale lañ, mooy lu ma lay wax rek. Xam nga nee naa la ñàkk a waxtaan moom moo fa nekk rek, mais bu ñu waxtaanoon amaana sax ay delloo avance du ci amoon, ay problème coow yooyu noonu ba xam nga yeneen ak yeneen du ci am. Bu doon dañoo toogoon ñu waxtaan, ah léegi d'accord, aw ma xoyantaan, léegi naa la jox Baye Mandione, waaye nag man ngay njëkk a bëreel, ñu waxtaan daal. Waaw, boobaa ñu nit ay nit lañ rek, moom it nit lañ, ñu nit lañ, dinañ xam nga ku nekk dina jiital xelam. Bu ko defee ñu toog réunion yaatal, ñu waxtaan, moom it ñu tënk ak moom, moom it mu tënk ak ñun. Bu ko defee ku nekk daf lu mu wax. Waaw, mais après problème yi ci jotoon am daal, xam nga moom moo ko jarul woon daal.
Moo ko jarul woon.
Waaw, jarul woon.
Mais yow problème yooyu gisoo ne def nga ci benn erreur?
Waaw, xam nga tey mooy li ma problème bu amee, suñ toogoon waxtaan, amaana bañ a jiital xol, kon noonu réeroo boobu du am. Mais tey bu fekkee ne tey problème am na, ku ci nekk naan moo nekk ci dëgg, ku ci nekk tamit di jéem a xool lu muy tuutalee moromam wala li muy yàq image moromam, loolu nekkul lu rafet daal. Jullit moom moomut loolu. Jullit foog naa ne li rafetal deru moromam rek, ci loolu la war a dox. Waaw, man mën naa la tooñ yow ba ñëpp xam ne yow man maa la tooñ, nga rafetal ba mu rafet. Yow mën nga ma tooñ yow ba ñëpp xam ne yow yaa ma tooñ yow Lamine, man ma ñëw rafetal ba mu rafet. Kon àdduna lépp dañuy sóoraale, du añ du reer, waaye lu jar a sóoraale la. Parce que nañuy rafetal rek, parce que ay jullit lañ. Waaw, ku ñuy roy nag mooy Seydina Mohamed. Seydina Mohamed bu ñuy roy moom da daan rafetal. Comme da daan rafetal nag, ñun kenn waruñu cee jiitu. Waaw, parce que comme li ñuy wax rek, nit ki soo koy roy rek bu yàggee nga nuroog moom.
Mais est-ce que jotul tamit yéen mbër yi ngeen xoolaat seen bopp, parce que yooyu li ñu leen di dégg dafa bari, jël avance delloo ko, jël ko, ay détails yoo xamante ni mën na ñàkk? Est-ce que jotul képp kuy mbër tey nga xoolaat sa bopp si contrat boo xas ba signé wala décharge, même décharge sax boo xasee ba signé rek nga sàmmante ak sa ngor ba loolu yëpp du ci am?
Waaw Lamine, xam nga tey lépp looy liggéey mënoo cee nekk nga ne doo ci am wax wala doo ci am coow. Man bëri naa 18 combats. 18 combats yi ma bëre, musuma werante ak promoteur, musul am. Waaw, xam nga ne bi may xale ba léegi maa ngi ci carrière làmb di def làmb, mbapat bëre naa ko, ñu fay ma nommé, may bëree, nga may fay ma nommé, may bëre ji. Ba tey musuma werante ak promoteur. C'est la première fois may soog a werante ak promoteur, musul am. Waaw, kon tey dama naan lu mënul ñàkk la. Nit nag da ngay am loo xam ne ni Yàlla dala ci wan nga gis, mu jàngal la ci nga xam. Parce que dañ ne ku bëgg kuy jàng moom foog nga daj loo xamante ne ni après ci ngay jàngatee lu bëri. Waaw, lii nag dafa tax ma gën a xam ne làmb lii ak lii la. Waaw, xam ne làmb tamit gën a xam ne tamit sama liggéeyukaay la. Du ñàkk coow, du ñàkk xam nga yeneen ak yeneen ñu ko ciy dégg wala yeneen, waaye lépp rek yëfu doomu aadama la. Doomu aadama, benn doomu aadama matut. Bu doon dañoo mat kon dinañ def suñ carrière, yeggale suñ mission làmb, duñ ci am benn coow, kenn duñ ci mere. Waaw, mais nag liggéey boo mënti nekk di nga ci am lu la neex wala nga am ci lu la naqari. Waaw.
Dafa mel ni li ngay waxee ni am na loo réccu sa diggante ak Jamaïcain.
Non, Jamaïcain du dara. Jamaïcain sama mbokk la si zaahir, sama mbokk la ci baatin. Waaw, sama mbokku taalibe la tamit. Mooy li ma lay wax rek, Jamaïcain tamit xale la. Jamaïcain du mag, xale la. Jamaïcain su ma ko su ma su ma su ma su fekkee ne nekkuñ ay morom maguma, su fekkee ne nekkuñ ay morom maguma, ay xale la rek. Yëfu xale la def rek. Yëfu xale mooy xam nga li fi jot a am, jël ay audio, ay kii dugal ay xam nga.
Ah, audio yi nag yéen a ko doon sànni wante.
Non, mais moom comme li may wax rek, yëfu xale la. Xam nga tey soo jëlee samay audio loo xam ne dañ ko doon waxtaan man ak yow, nga enregistré ma foofu rek, ay erreur la, ay délit la loo xamante ne ni tey bu fekkoon ne man dama def yëfu xale comme moom, mënoon nañ dem ci yoon, parce que loi dafa aaye ngay wax ak nit di ko enregistré. Na bàyyi loolu, loolu baaxut. Waaw, na bàyyi loolu. Loolu dama koy conseil comme frère ak grand frère, loolu baaxut. Waaw, nga ma wax loolu, xam nga tey nga jël yooyu noonu tey dugal ko ci ay groupe, indi problème. Loolu xam nga am na yoo xamante ne nii lu mën a ñàkk la daal. Waaw, lu mënoon ñàkk la daal.
Macha Allah.
Enregistré tey boo ko defee nit rek yaa ngi indi problème. Nga dugal ko ci ay audio, dugal ko ci ay kii rek, tey yaa ngi indi problème. Tey kooku bu la yóbbu woon ci yoon, xam nga lu ne xaj na ci daal. Mais daf ma ko jaralut parce que dama gis na xale la, day liggéey, jarul di ko topp ci yenn yi. Waaw, xam nga moom it yooyu rek, xam nga mu bañ ko dalati. Te xam ne aduna tey mën nga réeroog nit ki, subaa ngeen juboo. Mën nga jubóog nit ki, subaa ngeen réeroo. Aduna ak loolu ñoom ñoo ànd. Waaw, tey sa papa sax da ngay nekk moom ci kër gi, mu lay def lu la métti, teewul doo mer génn kër gi. Boo meree sa génn kër gi, di nga leen arrangé woon ngeen ñëwaat. Waaw, kon nag papa ak doom ñoom ñoo gën a jege, te ñoom dañuy réeroo, surtout bëñ ak làmmen. Ah, bu loolu amee rek ñu def ñu defar rek mu rafetoon moo gënoon quoi. Waaw, loolu la, parce que ñun ñëpp ay taalibe Baay lañ, ay jullit lañ, ay xale lañ, dañuy liggéey. Mën na ma soxla ëllëg, man mën naa ko soxla ëllëg.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.